Ba tey it ñu ngi ci li alxadim wax almaxdum rek.
Macha Allah.
Nga xam ne kaweg Rasulullah kenn mënul mel ni moom. Moo tax Sëñ Tuubaa xam ne man jaala man jaala fii ru'yati man saawaahu taxiba muxjalan wala yaraahu. Kuy wëndeelu ñu ne lu tax ngay wër, nga ne gis ku mel ni Moustapha. Sëñ bi ne da ngay sonn nag, waaye doo gis ku mel ni Rasulullah. Sëñ bi daal di giñ ne billaahi lam yaati walaysa yaati mislu na Abdullahi dil ayaati. Mës la ñëw te du ñëw ku mel ni Rasulullah. Muhammadun xayru man xaabu wa man xadaru wa xayru aatin wa taati lil basharu.
Allahu akbar, macha Allah.
Ñëwey kon ñëpp a nga ca. Ñi fi ne ñëpp a ngi ci.
Ñëpp a ngi ci, kenn gën.
Ñiy jël siwaat ñëpp a ngi ci. Sëñ Tuubaa nee na ñëwey moo leen gën, ñi teew moo leen gën, ñi war a ñëw ëllëg it moo leen gën. Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi yëm ca giñ googee ba tey mu giñaat ne giñ naa ne, giñ naa ne ci lan lay giñ? Wallahi lam yaati wala sa yaati xalxun ka misli sayyidi saadaati. Giñ naa ne mësta am te du am ku mel ni sang mbindeef yi. Mu ne laa yusurul qadar mislahu walam yusxirhu wa wal xalq wal fardul alam. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla mësta feeñal ku ni mel te duutu feeñalit ku mel ni moom. Mu ne saa allasil amru lahu wal xalq an laa yakuna kan nabiyyi xalq. Yàlla la soob mi moom bindee fi, mu ne ku mel ni Rasulullah duutu am.
Dootul am mos.
Mu ne mooy kan kon ba tey? Muhammadun alayhi afdalu salaam muxaddamun bi gayri fi'lin wa kalaam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla jiital. Jiital googu nag ndax dafa jiitu nit ñi rek bàyyi yonente yeeg bàyyi malaaka yi? Sëñ Tuubaa ne déedéet. Sëñ Tuubaa ne yonent bi de nabiyuna Ahmadu faaxal anbiya wa rusuli wal amlaaki inda rabbiya. Faaxal anbiya la wax.
Kawe na.
Kawe na mbooleem anbiya yi, mooy ñi Yàlla solo te yónni wuleen, wa rusuli ak ñim yónni, te boo leen boolee muy 124 000 prophètes, anbiya yi ak mursaloon yi.
Ñooñu ñëpp kawe na leen.
Nee na faaxal jamia al anbiya wa rusuli wal amlaaki nag ak malaaka yi inda rabbiya, fa Yàlla. Yàlla miy tànn, boo demee fa moom, ka gën a kawe ca ñoom mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo kawe yonente ya, ña Yàlla solo yónni wuleen ak ña Yàlla yónni ak malaaka yi, Rasulullahi leen kawe. Mu ne inna ibna Abdallahi faaxa kulla man abdaahu aw yubdi xaaliqa sama. Doomi Abdullahi ji de kawe na képp ku Yàlla jiital, ku Yàlla tànn, doomu adama ju mën a doon, ku Yàlla feeñal, Rasulullahi jiital na la. Ahmaduna al Muxtaar faaqal faaqihin al qudama wal xiyaar laiqin. Kon moo jiitu ñëpp. Noonu ko Yàlla tànne ca loola nag, noonu la ko tànne ci mu jiitu ci lépp, Yàlla darajaale ko lépp. Bi Yàlla wàccee diine yi, dafa tànn diine ji gën mu jox ko ko, muy al islaamu. Mu reconnaître ko, ku ko jàpp loo jàpp du ko nangu. Wa man yabtaghi ghayra diin xayra islaami diinan falan yuqbala minhu fi axirati min xaasirin. Inna diina inda Allahi islaamu. Mu jox ko diine ji gën ba noppi jox ko téere bi gën, nasaxal ca téere yépp, muy alquranul karim mi leeral la wëy ak li teew ak leneen lu mu daan doon. Yemul ci jox ko xeet wi gën, yonent bi alayhi salaatu salaam, jox ko weer wu gën, chahru ramadan, jox ko guddi gu gën, muy laylatul qadri, waajalal ko boppam ci lépp lu mën a doon, Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jël yonent bi alayhi salaatu salaam jiital ko, nga xam ne may na ko darajay boo nee laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Te boo nee laa ilaha illallah te waxoo Muhammadu rasulullahi, te xaqiida du wér. Ba noppi Yàlla joxañ ne nag Muhammad rasulullah, waxal nit ñi buñ bëggee ma bëgg leen nañ la topp. Qul in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni yuhbibkumullah. Ba noppi mu def ngërëmum ci topp ko, ni ko ba almuhasi bi waxee ne Yàlla dafa lënkale ak toppam ci topp yonent bi, ngir ne wa man yuti rasul faqad ataa Allah. Kon gis nga ne melokaan woowu ni ko Yàlla jagleele yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yëkkati ko ci kaw lépp moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, jox ko daraja yu toll ni boo jullee ci turam alayhi salaatu wasalaam benn yoon, Yàlla julli ci yow 10, nga julli ci moom 100, mu julli ci yow 1000, nga julli ci moom 1000, mu goree la ci sawara. Noonu ko Yàlla joxe daraja jooju nag, nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa xam ne huwa allasi faaxa siwa minal baraya bi huda ata bada kat bu suma fii arshikal muawwal. Boo demee ca arash, fekk ca peere arash dañ fay bind Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bu jaam ñi dajee bis penc ëllëg, ki jëkk a fëgg àjjana, ki jëkk a tabbi mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Awwalu man yaqra baabal janna ahmaduna al Muxtaar muxyi sunna. Ki nga xam ne bu ëllëgee mooy jëkk a fëgg buntub àjjana, mooy jëkk a tabbi àjjana, mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku la Yàlla jiital ci lépp lu mën a doon, Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki nga xam ne it moom la Yàlla jox ashafaatul kubra, mooy rammu ëllëg yonent bi alayhi salatu wasalaam. Moom la Yàlla jiital ci lépp lu mën a doon. Nga xam ne Yàlla da ko tànn ba ak nubuwaam, nga xam ne li yaakaar naa ku ñuy wax Jaabir moo wax loolu, moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man de defes na ma madi bi yonent te aadama bayna tiin baynal maa wa tiin. Te loolu sëñ bi da ko confirmé: nubuwatuhu qablal baraya xadin jalat lahu sabxu aynal jadd fi tiini yaxsanu salli ala man ju'ila xayru nabiyin fudila xiina abunan jadala fi taynihi wa ardi. Kon yonent bi alayhi salatu salaam moom la Yàlla màggal, jiital ko ci lépp. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ku mel ni sama waajooju di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du ko gis, kenn du ko teg bët, kenn du mën a mel ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa wax ne safiha man yaqsihu bi ahad min jumlati saadaati tuulal abad. Kii dof, borom xel mu gàtt, ki wéradi, nee na mooy kii dendale rasulullahi ak kenn, kii wut kum koy gam-gam leel jàpp ne nuroo na moom. Mu ne inna alladi lam yarahu xayral xiyaar foofu safihun laa yuwaafiqu laa yufaariqul bawaar. Ki ko gisul ne mooy ki gën, mooy ki jiitu, amul kenn kum kem-kam leen kum dendale, ki gisul lool, kooku nag mooy ki nga xam ne moo dof te du tàggoo ki musiba ki ak ki balaa. Mu ne baana liman lam yaku da tamarrudin sabqu nabii wa rasulul mufrad. Leer na ci képp ku tépparlewut, képp ku dëgërul bopp, képp ku weddiwut, leer na ne rasulullahi moo jiitu. Tafdilu Ahmad ibn Abdallahi yaalamuhu xayru xabiyillahi. Nee na jiitu rasulullahi ak gënu rasulullahi, nee na kenn du ko sikki sàkka lu mooy koo xam ne ab dof la bu xamul dara. Kon nag li kulli min jumlatil axyaari martabata lakkinama Ahmadul Muxtaari Muxtaari. Loolu ko Sëriñ Tuubaa jàngale.
Am na sax sëñ Gana, bala ngaa daaneel, am na muy waxee naan boo bëggee xam maqaama yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay jàng
Suna. Waaw, ca Muxaddamatul Amdah ba muy wax naan maqaamaatu xayril xalq an xayri rabbihi mughayyabatun fal taqra an suurata najmi. Boo ko bëggee xam, jàngal suuratu najmi, na ko borom bi tagge. Nga xam ne yonent bi moo yayoo al israu, yonent bi moo yayoo al mi'raaju. Wuuteeg ku yoon yéen del ma sa yónni, day yónni ndaw ci yow, waaye yonent bi rek la Yàlla ma sa soxlaal boppam, invité ko invitation d'honneur boo xam ne moo ko yéegi. Subhaana allasi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla. Yonent baa ko jógee ca baytullahi al haram, jaar ta baytul maqdis ca Jérusalem. Yonent bi jiite mboolem gaa yi. La anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaqawka fi l asraari wal kullu qad sala labista siyaaba al majdi wal fadli wal ula wa fika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. Waaye ma ngay xotti di xat baata yaxriqu tibaax, rasulullahi ngay yéeg jëm ca boroomam. Waaye suma dana fa tadalla fa kaana gaaba gawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa. Rasulullahi ngoog.